Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Boy Diobass, Jacob Baldé. Jacob dem na ardo ba dellu si waat. Digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Boy Diobass. Jacob Baldé, Boy Diobass. Ndeysaan, déggal ma ambiance bi ci sama ginnaaw. Ay la xay la la. Ndeysaan, Tapha Mbeur ngi noonu. Romboy si
Bu tollu Tafa, xaaral rek. Tafa, da ngaa yàkkamti, xaaral rek. Ndeysaan, Jacob Baldé ak Boy Diobass. Ndeysaan, Boy Diobass sama mbëru papa la.
Ndeysaan, Boy Diobass.
Sar Ndiaye sama mbëru papa la. Yoro Dia.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Moo nekk Ricardo Blaise Diagne.
Ah d'accord, mais combat bu neex la nag.
Ay ja, mi ngi noonu ndeysaan.
Combat bu neex la, combat bu métti la. Xam nga sax dafa naqaree bëre.
Boy Diobass, Jacob Baldé ba tey.
Combat bi yàkkamtiwu ko moom. Day jël temps ko.
Arène nationale.
Anta Boy Diobass bëree.
13 février 2022.
Te sax comme neexul a saa saaxee, moo tax seen combat du yomb. Waaw, il faut mu jéem a naxante xeex ak moom pour mën ko sàcc egg ko fu sore, mais combat bu métti la.
Liss Ndiago ak ki nga xamante ne mooy Tafa Mbër.
Waaw, Liss ak Tapha Mbeur aussi dafa nekk combat bu xaw a compliqué tuuti, ndax Tapha Mbeur moom bu ko Liss daanee mooy lambam yàqu.
Ñaar wuy mi ngi koy dooraat Matar. Matar ba door mu daan du am. Boy Diobass fayu na.
Tapha Mbeur bu ko Liss daanee.
Mais Boy Diobass bi pànk la de. La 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 la.
Dafa teg bëtam fu gën fu kawe ak mbooloo mi.
Jacob Baldé.
Yaakaar naa war na def fu gën a sore. Man doonte gis naa ne man combat Liss Tapha Mbeur xaw naa teel ci moom, ci sama gis-gis xaw naa teel ci moom. Mais nag mbër aussi soo bëggee pël da ngay daan champion pour mu nekk champion quoi.
Ak lambu coow dafa xew.
Waaw, lambu coow la, lambu coow la, lambu ju xew la. Mais en tout cas combat bu neex la. Liss na bu ko Yàlla suturaale moom mën na ko yóbbu fa sore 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 ci lamb, waaw.
Matar Ndiaye sama mag, sama xarit, taalibe Serigne Babacar Sy bi, kenn du moom ci man, mu nekk sama mag ju baax ju may tiitaroo. Yàlla na sa jàmm yàgg, taalibe Serigne Babacar. Waaye ba tey ñu ñëwaat ci combat bi, ki nga xamante ni moom mooy Jacob Baldé ak Boy Diobass. Boy Diobass, combat bi ndeysaan dafa mel ni combat bi moo ko parax paraxee, ndax gis nañ ni bu duggee bu gisul lu ko neex rek Matar day génnaat.
Bëre Thiès
Waaw, non, dama la Jacob moo gën a naqaree bëral ci àdduna. Maanaam li la de di def daanaka loolay def. Problème moom nag moom du arrière, moom du dawal benn góor, mais dafa ñeme, dafa mën a bëre te dafa ñeme te dafa dëgër. Boo Diobass bëreem para para la, boo ko toppee para para mu daan la ba bala ngaa jàpp sax mu daan la. Mais problème mooy Jacob dafa naqaree bëre, seen bëre méngoowul, moo tax combat bi dina métti ci Boy Diobass torop torop, dana métti ci moom moom loolu moom leer na ma.
Moo tax it wane na ko, commencé naa métti ci moom. Gis nga Boy Diobass te daawul bëree nii.
Non, Jacob daa naqaree bëreel, xale bu naqaree bëreel la, Yàlla xam na ko.
Jacob Baldé xale bu naqaree bëreel la ndeysaan. Combat ak Mañib Kayre gisoon nañ combat boo xamante ni combat bu doy waar la woon. Ah, daje waat nañ.
Waaye booy xool kii di
Ah, Jacob, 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 Boy Diobass, Boy Diobass lii la bëggoon jàppante bi, mais ba léegi Jacob mi ngi door, Jacob mi ngi door, Boy Diobass, Jacob, Boy Diobass, Jacob, Boy Diobass, Jacob. Matar wax nga ko, xale bu naqaree bëreel la jël.
Boy Diobass daa bëgg a bëre.
Boy Diobass, Jacob Baldé.
Bëre bi moo ko gënal lu mu am.
Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Ndeysaan ñi ngi bëre.
Kenn ku nekk am nga ngemb. Ndeysaan, Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Jacob mi ngi door ci suuf, mi ngi door ci kaw, mi ngi door. Jacob mi ngi door. Boy Diobass yaa ngi encaissé rek. Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Boy Diobass, Jacob. Jacob mi ngi door ci suuf.
Modou Anta day fayu le 14 lay fayu, date bu mag bi le 14 mars. Modou Anta mooy.
Boy Diobass, Jacob Baldé. Mais ambiance bi ma gis, kii di Liss Ndiago andi ko ci stade bi. Bés bi tey, est-ce que loolu la laaj fougue de jeunesse? Est-ce que tey bés bi loolu la laaj ci ki nga xamante ne mooy Liss?
Ousseyn, man de su ma ko doon digal, su ma ngémboon Liss Ndiago di ko indi tey ci làmb ji, dama naan ko dal bi par Tapha Mbeur ngay indi. Parce que nag munoo indi stade, mobiliser stade bi yëpp, bëgg a def ambiance stade Liss.
Da cee fournir bari.
Cee yàgg te fournir effort.
Ay waa téeméer Jaara ak ay Maam Jaara del wàcc ci suuf.
Nañ ko mën a wax.
Boy Diobass ay am na ku leen
Ousseyn, Tapha Mbeur dafa tegle ñaar.
Nañ ko waroon jël Liss.
Ñëpp léegi tey nag ñëpp gis nañ ni Tapha Mbeur daa.
Ndeysaan.
Ba Lamb ja da koy indi.
Ñoo ngi sa biir.
C'était la première fois ma gis.
Boy Diobass, Jacob Baldé. Ñaari xale yi ñu ngi teewoon di bëre. Jacob yaa ngi door ci fam yi. Xam naa moom Boy Diobass su demee nañ ko karité kii, nañ ko karité kii bi fii nu mu tudd Famba ah organe fii Famba la nañ ko karité, nañ ko karité.
Wet ga baaxul, wet ga baaxul. Boo dajeeg mbotkat bu la mbotee, wet ga baaxul, wet ga baaxul. Wet ga baaxul.
Mu may ndax Jacob mënu ko jàpp fii, mu ko jàpp, mu jàpp mel ni ku gis nga.
Wet ga baaxul. Boo rëccee rek da ngay daanu.
Combat de la soirée. Jacob xanaa lii sa fort la. En tout cas daal. Boy bi daal concentré na.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi.
Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago ba ñëw ci yow,